Mbokk yi, foofu ñuy delluwaat ci pas-pas bi. Pas-pas bi rek moo la mun a jàllale. Bu la fi pas-pas bi nekkul, di nga jaamu nit maa nga jaamu jinne ba xëy dee, nga yaakaar ne yaa ngi doon jaamu Yàlla te fekk yaa ngi woon nekk ci bokkaale.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asraf almursalin. Mbokk jullit yi, duñu dañ ci di leen fàttali ci ne xàmb yii na ci jullit yi génn. Mbokk jullit yi, nañu bàyyi xàmb yi. Xàmb ay mbir la yoo xam ne seytaane ñoo ciy nax doomu aadama yi, di ci sàcc seen pas-pas, di leen génnee ci jaamu borom jaam ñi, dem yóbbu leen ci jaamu mbindeef. Te sunu borom tabaraka wa taala daf ñu bindoon pour ñu jaamu ko, wéetal ñu wéetal ko ci jaamu googee. Ndax kat xàmb yi defuñu ci ludul di sàkku ak ndimbal akuk wér, wala di ci yaakaar ak di ko xettaliku. Te képp kuy sàkku wér, danga koy sàkku ci sunu borom tabaraka wa taala. Jullit nag war nay sabablu, waaye nag ba Yonent saa sallam di wax ne faju leen, waaye bu leen faju ci lu xaraam. Te Yàlla bu fekkente ni doomu aadama bu mu ngi jóg di faju, di faju ci loo xam ni day tax muy ñàkk pas-pasam, kon loolu, mbokk yi, musiba la. Te ñu xam ni xàmba yi ay mbir la yoo xam ni bokkaale sunu borom tabaraka wa taala la. Te bokkaale, jullit bu ne war na wattandiku dund ci ba àgg ci di ci faatu. Ñu xam ni jinne yi nekk ci xàmba yi, ñun ak ñoom ay mbindeefi sunu borom lañ yoo xam ni lañu war mooy ñu jaamu sunu borom tabaraka wa taala. Ba sunu borom tabaraka wa taala di wax ne: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Ñun ak ñoom ñoo ci yem, binduma woon nit ak jinne lu may ñu jaamu ma. Kon mbokku jullit yi, ngalawaay nañu génn ci xàmba yi te saxal baatu laa ilaha illallah, nga xam ni moom moo toj xërëm yi, moo toj xàmb yi. Mbokk yi, nañu dellu ci alquran ak sunna te jaamu jiwaat Yàlla te wéetal ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.